Sopp Sëriñ Fallilu, Fallu Kamal la faqari jàlla ci dundam lu néew la yëm ci réew ma. Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu dundam Fallu Galas baay meen Fallu Kamal la faqari jàlla ci dundam lu néew la yëm ci réew ma. Ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke defal nii sa loxo ñu màggal baay meen Fallu Galas baay meen Fallu sërif la sëtub yonen la ci tuli du xëy la yor na réew ma. Fallu, Sëriñ Fallu ci tuli ana soppay Sëriñ Fallu, Fallu sërif la sëtub.
Soxna Ndey Bousso moom soxna May Galas moom Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke dellooti si mën-mënam bu koor teroo lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi ngir nag teral askan wi, rawat na nag mboolem daaray alxuraan yi nekk si Touba. Soxna si dina dem yóbbul leen ay xéewal yu am solo, waaye nag ren ji dafa gën a yokkati, mu doon fukkeelu édition. Ñu ngi si préparatif yi fii si Touba. Cheikh Mbacke Dia moom la ñu àndal nag mu gën noo leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Babacar, tey danoo kontaan, noo ngi fii ci kër soxna May Galas moom Serigne Fallilu. Ñu fekk si nag jigéen ju baax muy ajartu Ndey Buso moom soxna May Galas moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Khadim. Lan moo tax tey jii ñu daje bis bi nga xam ne ni moom lay amalaat mu jot moom soxna Ndey Buso, muy bis boo xam ne day teral daaray alxuraan. Bis boobu moo ñëwati di benn panu koor, mu defe ko ci weer wu am solo, weer woo xam ne ni weer wu màgg la, muy weeru koor. At mu jot mu def ko. Xam ngeen ni nag bu ngeen ko gisee nii xam ni jëf ji jëf ju rafet la. Sëriñ Maam Moor mu Sëriñ Fallilu, ñëpp xam diggam ak daara ju dénk ko daara yi, daf ko wax ni ko lu baax dee leen ko siiwal di ko tasaare, ndax lu baax loola ñu coy roy, te lu gën a kawe lii amut. Moo tax soxna Ndey Buso at mu jot bu lii ñëwee lu mu yor def na ko ci daaray alxuraan yi, bawul dara. Lépp loo xam ne daara la ko yittewoo, loolee ajaratu Ndey Buso def na ko, yor ko daara yi at mu jot mu koy amal. Ren jii nag nii la ko defee, bawul dara. Ceeb baa ngi nii, yu sedd yaa ngi nii, alxuraanul karim wut na ci téere yu bari fas yéene ko jox daara yi. Waaye gis nga xéewal yi bawul dara, kaas yi ñi naane kopp yi bawul dara, yéere yi bawul dara, ceeb bi bawul dara, yu sedd yi bawul dara. Lépp nag ni alxuraan rek lay teral. Ku teral bay teral sëriñ daara yi, loolu muy daara yu bare bari yo fasante ko ci biir dëkk bi, mu ne ñoom lay defal teraanga ji di ko def at mu jot. Ñu ñaan yàlla na ko yàgg man. Démb barki démb ba léegi nit ñaa ngi fi ñëw ànd ak moom bés bi. Ku yokkul wàññeeku, waaye lu mu daan def moom soxna Ndey Buso da koo yokk, bawul dara. Xam na ne alxuraan ci la lépp nekk, te Serigne Touba bi mu sanc dëkk bi daf ko ñaanoon yàlla, adduhoo ko anta callahu daaru tuqaa wal ilmi wa diini wa daaru lirtixaa. Dëkk bi jàng ak jàngale moo taxoon Serigne Touba sanc ko. Kon daara baax na fu nekk nag, waaye fii la rawate mu def ko ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ni bëgg-bëggu Serigne Touba la. Ajaratu Ndey Buso daal jëf ji moom la fas yéene yóbbu ca daara ya. Babacar, at mu jot nga ñëw, waaye ren jii ku fi ñëw xam ni yëf yi yokku na. Loolu nag ajaratu Ndey Buso moo toll noonu. Koo xam ni sa maam nee na lu ma am maa ngi ko amee ci alxuraan. Alxuraan lun la jaay yaa moom, lun la may yaa moom, lun la sarax yaa moom. Sëriñ Tuubaa maamam nee na moome naa nu ne alxuraan. Maamam moo ni rafaaxanil quraanu rafan xafada man shaahu taqdimu fan xafada. Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la. Boo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, nga koy bayal di ko bindal, ñu sàkk ñuy bay di la jox. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Kooku moo bëggoon alxuraan ba jël alxuraanul karim teg ko ci kawi lal, toog ci suuf naan alxuraan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi.
Ginnaaw Cheikh Mbacke Dia, soxna Say Touba yëkkati kàddu rafetlu taxawaay bi, dellusiwaat si lu yaatu.
Di sant soxna May mun a fàllilu mi ñu ci boole.
Soxna May Galas.
Waaw, muy soxna May fàllilu, soxna May Galas. Soo nee soxna May rek da nga yegg ci sëñ Fallu. Doy na baax. Macha Allah, laaw la cet.
Di ko ñaanal gudd fan nag ak wér, di ko ñaanal njabootam, waaye rawatina dolli soxna Ndey Buso mii, macha Allah, laaw la cat. Ah, ndax ku ko def kat ku ko wax la bëgg. Macha Allah, soxlawut ku génne daraam. Lii day dem ba sës ci rek mu di ko def, waaye yàgg naa def lu baax yu gën a rëy yii di ko dëxañ ci biir.
Maam war a ko wax.
Waaw, ci kaw diine nag ak lislaam. Macha Allah, laaw la cat, judd na fi mu war a juddoo saa màgge fi mu war a màgge, ñu yar ko yarub diine ak lislaam. Ba mu waree jàng, jàng na ba xam li mu war a xam. Ca rëyut léewut nag, wane woowu ko, da koo denc ba génne ko jot. Soxna May Gala say sama yaay, sëñ Fallooy baayam, sëñ Bamba, xam nga soriwut ci woy wi, dëkk Mbusoobe gii. Kon muy Mbàkkeeg Mbusoo bi bokkale koog sëriñ Fallu ak sëñ Abdou Khadir ak soxna Jaara Buso.
Di sërif.
Kon sërif la bun sërif, tuuma jubluwu ko. Bu defoon neneen nag bal war naa tàkk ci kawam, ndax nii rek la war a def. Nii la sëñ Fallu meloon, nii la sëñ Abdou Khadir meloon. Ñu di ko ñaanal gudd fan nag ak wér.
Ren nag nu mu waaje waañ wi?
Nii mu waaje waañ wi mooy nam ko waaje woon daaw jéeg, waaje ko daawaati jéeg, waaje ko daaw bi confirmation bi amee, dara wàññeekuwut, defin waa sensé woon. Noonu la ko waaje waat ren.
Gis na ni ceeb bi bari na loolu lépp.
Ceeb lépp dafa yokk, lépp dafa yokk. Su defoon 10 nag daaw, def na 20 nag. Bu defoon 10 mbana, def na 20 mbana.
Soxna Khady Fall kenn demul mu des, moom it ñëwaat na, moom moo fekki moo xam nekkat lii kenn ko nettali.
Li ba mu ko dalee def mën na 10 at.
10 at.
10 at maa fekke la tubaab bëgg maa seede. Mus sa nangu lii ñu jël ko mbaa mu wone ko. Mus sa am. Da daan wax nag naa ko def, ndax ña ma koy defal xam nañ ko, Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko. Xam nga lu ko ko may? Teel a jàng alxuraanu karim.
Doomi daara la.
Ba mu amee 7 at lan ko jox yaayam. Min ko ko joxee mu dalal ko alxuraanu karim, mu jàng alxuraanu karim, jàng arab, jàng xasiday maamam yi, amul lu ko ci um. Mu xam nag lan mooy alxuraan, xam lan mooy ndongab daara, ndax ndongab daara la woon, ndax dañ koo joxe ca daara ja ñu tërbiye ko. Tubaarkàlla, laaw la ca tërbiyu ko, moo tax mu mel nii. Ñuy sant nag ndeyam ju baax ji di soxna May Fàllu.
Soxna May Galas.
Ndax lu garaas moom lu xew mooma moo ko jàppale. Feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Ablaye Mbay Peex nag dani ku sa maam rafaate la jàkka faat waxtu warul la.
Faat waxtu warul la.
Kon nag alxuraanu karim ji mu nekk di ko def, tubaarkàlla, laaw la cat, moom la doon, moom la naam, moom la xam, xam na lan mooy alxuraan, moo tax mu def nii. Tubaarkàlla, ñi koy ñaanal nag ci barkeb alxuraanu karim, ku fi nekk yàlla na ko ñaanal mu yàgg koo def, ndax lii mu def njëkkewu ko tey. Bam ko dalee def yàgg na lool, macha Allah, laaw la cat, ànd koo ki rakkam, ànd koo ki ndeyam, ànd koo ki magam, macha Allah, tubaarkàlla, ànd koo njabootam gépp nag, ànd koo ñun ñi nga xam ne dem nañu woon ba tey dikk. Macha Allah, yal na ko Yàlla la fal cat. Ñun daal leen koy ñaanal ci kàttanu Sëriñ Touba ak sëñ Fallou maamam, ndax sëñ Fallou ko jàppale, moo ko dëgëral, moo ko téye, ndax nag lu mu am jox na ko ndeyam. Soxna Ndey Buso mii bu fekkoon da koo def nii rek te njëkkewul ci waajuram, kon ñu wax ko, waaye da koo njëkke ci waajuram. Ñu ni diw baax na, ñu ne mbaa mbokk yaa ko wax, waaye tubaarkàlla, laaw la cat.
Mooy Baye Fall.
Waaw, laaw la cat nag ci soxna May.
Dañuy def doxantu dem fi nag yi nekk. Waaw, Cheikh Mbacke Dia dellu si na si.
Bakar, boo gisee ñoo ngi fii ci kër soxna May Galas, ci jëf ji nga xam ne soxna Ndey Buso moom soxna May Galas moo koy jëf at mu jot jëmale ko ca daara yi. Gis nga xaboni nag yu mag yi nga xam ne seni ren di moom la ko waajale lépp, mu def ko ay tufe yu neex, togg yu neex, yot ko daara ji. Nag yaa ngi nii, nag yaa ngi nii, lii ci nag yi la bokk. Nag yaa ngi seen, nag yaa ngi nii, nag yaa ngi nii. Ku yokkul wàññeeku nag, waaye moom at mu jot day yokk ko, ndax léppam alxuraan la. Nee naa la day doomi daara, moo tax mu xam valeur alxuraan. Sëñ Bambaay maamam, sëñ Fallooy maamam, sëñ Busoobey maamam, muy as gor di nit ku baax. Def na ko 10 at, 10 at la ko def. Waaye sëriñ Maamoorum sëriñ Fallu mi nga xam ne moom la mag ñi dénk daaray alxuraan yi di nijaayam, moo ne ko lu baax boo koy def nay siiw, ndax ñu lay roy, ñu roy lu baax loolu. Te lu gën a kawe liggéey Yàlla amul, alxuraan mooy lépp. Nag yaa ngi nii, suba ci daara rek la jëm, daa dem ca dara nag yow ëpp mun nag yooyu laa yéene daara yi. Kooku mooy ajartu Ndey Buso, yàlla na yàgg ci barke Xaadim Rasul. Gis nga Ceeb baa ngi ci biir. Gis nga cin yi, gis nga téere alxuraan yi, tey bawul dara. Gis nga digisement yi muy anango yu rafet yi, bawul dara. Gis nga kopp yi ak kaas yi ak baraada yi, bawul dara. Lépp lu donga di jëfandikoo rek, soxna Ndey Buso def na ko. Téere alxuraan yi gis nga ko. Fas yéene dem ci daara Serigne Touba yi nag. Daara nag baax na fu nekk, waaye dëkk bii ba maama ma ko sancoon, sanc wax ci ma lu foofu sëy ni adduhooka an tajallahu daaru tuqaa wal ilmi wa diini wa daaru litiqaa. Ñaa am na beneen way bu ko woyee, beneen way bu mu wax ci biir naan dëkkub jàng ak jàngale bil maxluum. Dëkk la boo xam ne dañ ci jàng di ci jàngale. Dëkk bii bi ko sëñ Tuubaa di sanc, xibla gu nekk daara la fa Seexul Xaddim def. Kon dëkk la boo xam ne seen jàngale ak jàngale. Kon lépp lu fi bàyyi def, Serigne Touba jàng ak jàngale moo ko gënal fii ci dëkk bi. Ñooñee nag ku leen teral, Serigne Touba xolam sedd na ci guyu. Soxna Ndey Buso nag loolee moo tax ñooñu rek lay teral, ñooñu lay liggéeyal, yéene ñooñu la am yéene ci ñoom. Kon yàlla na yàgg ci barke Xaadimu Rasuul. Babacar, jërë ngeen jëf. Waaw, li des ba suba nag.
Sa ëllëg sa nag la ñu fas yéene amal tournée bi, ngeen xaar ñu si yeneen jotaay.
Place Yàlla ko peese ci jikkoom du saasi góor ndaw la.
Ku bëgg Serigne Fallou jógal yëngu, ku bëgg Serigne Fallou jógal yëngu.
Ci jikkoom.